Alhamdulillah, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, Sayyidil awwalina wal axirin, mawlana rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaa himmata shaykhi uhdiri lana bi hadha al mahdari wa anta atifi bi nazratin ta'ti lana bi safari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulillah. Zeyda di la gërëm ci occasion bi nga ñu may ngir ñu waxtaan lenn ci liñ xam ci lu néew ci góor Yàlla bu màgg bi, góor Yàlla bu tedd bi, góor Yàlla bi nga xam ne ku amoon barke la, ñu koy wax Alxaaji Muhammad Zeynabu Ñas Ibnu Alxaaji Abdullahi Ñas al Kabir mu mag ma, waaye tamit di doom ci suñu maam Zeynabu Caam mi nga xamante ni moo bàyyi ko woon fële ci Fuuta, di sët ci góor Yàlla bu màgg bu tedd boobu, boroom xam-xam bu rëy boobu ñuy wax Alxaaji Masamba Caam, nga xam ne xam-xam moo ko dugal daanaka mën nañoo wax ne fii ci réewu Sénégal. Masamba Caam ay maamam bàyyi ko woon fu ñuy wax Cham, nga xam ne actuellement mooy Yemen, Syrie ak li ci aju. Nga xam ne Cham yi la Caam bi boo gisee ñu koy wax, maanaam prononciation yi la tukulóor yi ci Fuuta daanaka mënul woon wax, moo tax ñuy wax Caam, waaye Cham yi la. Kon mu nekk koo xam ne sharaf la woon, nekkoon nit ku tedd, moom Masamba Caam ci réewu Sénégal fii, nga xam ne ñi ëpp xam-xam ci réew mi wala boog kër yi nga xam ne daanaka fala xam-xam taali xam-xam yi tàkkee ci réew mi fii nii, ñooñu ñëpp moo leen jàngal. Boo jëlee ku mel ni maam Maharam Mbakke di maam ci Cheikh Ahmadou Bamba, mi ngi nekkoon taalibeem moom Masamba Caam. Boo jëlee ku mel ni Maxtaar Ndumbe Jóob nga xam ne moo sanc Kokki, jàngee na ci Masamba Caam. Boo jëlee ku mel ni Amar Fall nga xam ne mooy waajuru Xaali Amar Fall bi nga xam ne moo sosoon université bu mag boobu di université wu Pire, nga xam ne Cheikh Omar Fouti wu sax jàngee na ci, radiyallahu anhu, jàngee na ci université Pire boobu, mi ngi maanaam jàngee ci moom Masamba Caam moom. Kon Masamba Caam mii mooy maam ci wala maamaat ci soxna Zeynabu Caam mi nga xam ne moo doon wayjuru jigéen bu Alxaaji Muhammad Zeynabu. Donc mu nekkoon góor Yàlla bi nga xamante ne nii ku tedd la woon, ku tedd la woon ci deret, ndax deretam ci ñaari wàll yépp danga ciy gis sharaf, muy sëtu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Koo ci delloo rek, boo delloo Masamba Caam di nga ko delloo ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo jëlee Alxaaji Abdallah di nga ko delloo ba ci Rida, boo jëlee Rida di nga ko delloo ba ci Uqbatu Ibnu Naafi, mu delloo la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu nekk góor Yàlla bi nga xamante ni ku tedd la woon ci deret ci ñaari anam yépp, waaye ku tedd la woon itam ci xam-xam. Ndax bul fàtte ni Alxaaji Muhammad Zeynabu turam fu mu mësaan a jibee rek, li njëkk a ñëw sa xel mooy xam-xam, mooy boroom xam-xam la woon, aalimul allaama la woon, boroom xam-xam bu mag a mag la woon, boroom xam-xam bu rëy la woon. Loolu moom yaakaar naa man maa gën a tuuti si ñi nga xam ne ñooy wax loolu, ndax bindkat yi bind nañ ko, wali Yàlla yi ñi baax ñi ñëpp wax nañ ci moom, naar yi, nit ñu ñuul ñi ñëpp seddal nañ ko xam-xamam bu bari, xam-xamam bu rëy. Waaye seede yooyu noonu yëpp da ngay gis ni ñun bi ñu ci gën a maanaam amal solo mooy seede bi nga xam ne Mawlana Cheikh al Islam Alxaaj Ibrahima Niass Baye Abul Isqaq alfardul jaami wax na ko ci moom. Nga gis ni wax na ne alxaaji mii day daanaka moo raw ñëpp. Waaw, xam-xamam góor Yàlla mës na ñëw ci moom sax, wax nañ ne ko dégg nañ ne yow sa kër baay yaag Alxaaji Muhammad Zeynabu yéen a fa ëpp xam-xam. Mu ne ko xanaa nga wax Alaaji rek, Kàddu yi maa ngi ko jëlee ci imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé, muy wax ni Baye daf ko tontu ne ko xanaa nga wax Alaaji rek. Waa ndax lu taxoon loolu, mu ne ko Alaaji téere yi Baye amoon yépp mokkal na ko, maanaam maam Alaaji Abdoulaye, waaye téere yi Baye amul sax mokkal na ko. Ndeysaan ca oyofal boppam ga, ca am taalibeem ga, mu nekkoon ndeysaan ay seede yoo xam ne ay seede yu rëy rëy la. Xam nga ku mel ni Cheikh Ibrahim Baye bu taxawee wax ci nit ki seede moom, seede ci moom lu mel nii ci xam-xam, da ngay gis ni xarkalla macha allah alxaj Muhammad Zeynabu ku Yàlla mayoon la. Nga gis ni kon waajuram maam Zeynabu bi Yàlla dogalee mu ñëw kër maam Alaaji, Yàlla jotoon na ko may lu mat, wax nañ ne daal ñeent wala juróomi doom, waaye ñun ñëpp dañoo dellu. Ci kaw loolu mu ñëw gis maam Alaaji, xamal ko ni ko daal xam naa li mu bëggoon rek mooy mu garantil ko dundu xale bi. Maam Alaaji xamal ko ne ko dundu dey ci loxo Yàlla la ne, ak bakkan loolu ci loxo Yàlla la nekk. Moom maam Zeynabu tontu ko wax ko ne ko yow de loo bëgg rek Yàlla bëgg na ko, te loolu muy lu wér, ndax maam Alaaji radiyallahu anhu xamoon nañ ni ku jeexoon ci Cheikh Tidiane la, jeex boo xam ne su bëggaan dara rek day wax Cheikh defal, su waxee loolu rek da ngay gis ni loolu moom lu am la, moom borom kun fayakun la woon. Waaw, lu mu bëggaan rek loolu day am, loolu moom yaakaar naa ñëpp seede nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Waaw. Nga gis ni kon maam Zeynabu waxoon naa la fële ne la doomi sëriñ la, sëti sëriñ la, doomi borom barke la, sëti borom barke la. Ci loolu bi mu ñëwee kër moom Alaaji, Yàlla dafa dogal dafa indaale am topp mbooloo moo xam ne ñoo ko daan jàppale ci lu bari. Waaw, ndax yooyu dañ ko daan gis ci kër kilifa yi wala kër buur yi yu mel noonu. Indaale fa tamit alal gu bari. Waaw, Yàlla dogal nag bi mu bëggee dund googu ak barke googu ci doomam jooju di alxaaji Muhammad Zeynabu, te yaakaar ko woon kenn lu mooy ci intervention wu Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Lu ne nag jox na ko ci alal, ci ay yëkk ak ci ay piis ak ci wurus ak ci loo xalaat rek ci alal, ndax alal gu bari indaale woon na ko kër Maam Alaaji. Loolu la def ngir mën a garanti dundu doomam googu. Yàlla dogal nag Maam Alaaji xamal ko ne ko kii de dina dund te dina am barke, te loolu yaakaar naa ñun mag ñi teg nañ ci seen bët, borom xam-xam yi wala Yàlla yi ñëpp teg nañ ci seen bët, ba seede yi nga gis mu jib ci mboolem àdduna bi, alam bi, ci Maam Alaaji Muhammad Zeynabu, ci ñi ko xam. Kon nga gis ni loolu ñuy sant Yàlla bu baax ci loolu, alhamdulilah. Bu jàng alxuraan nag mokkal ko ci 10 at ci anam bu sell, anam bu rafet. Waaw, mu nekk ki nga xam ne moom la Yàlla may kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass, mu njëkk fa mokkal alxuraan ci at yooyu noonu. Ci 10 at rek nga mokkal alxuraan, moom la ko Yàlla njëkk may kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Waaw, gannaaw alxuraan gi nag nga gis ni jàng na xam-xam, mboolem xeetu xam-xam yi ci Maam Alaaji. Maam Alaaji moom ñëpp xam nañ ni moo jàngal doomam yëpp, mu jàng ci moom mboolem xeetu xam-xam yi. Am na sax ñuy wax ni 16 at rek bi mu ko amee daanaka fekk na mu peeg mboolem xeetu xam-xam yi. Waaw, ci nettali sax da ngay dégg ni Maam Alaaji mës na ko dalal benn téere, bu ko ko dalalee boole kook benn taalibeem, waaye ba mu ko boolelee maanaam ñu bokk darsi bi ñoom ñaar di jàngandoo, waaye ca suba sa ba leen Maam Alaaji dalalee, moom Alaaji moom Zeynabu ca ngoon sa rek mu mokkal téere ba. Nga gis ne taalibe boobu ci Maam Alaaji daf ñëw ci Maam Alaaji ne ko bàyyi kii daal, nang ma changé dars, nang ma utal keneen daal ku ma bokkal di jàng, ndax kii moom ni muy jàngee man mënuma ko topp. Waaw, nga gis ni kon wax dëgg Yàlla kon ku ñëwoon la, Yàlla macha allah mayoon na ko lool. Wax dëgg Yàlla, nga gis ni kon li ñuy wax ci moom yëpp lu nekk la, lu mag ñi seede la, tabarakallah macha allah. Nga gis ni kon ku mel ni Cheikh Ibrahim nga xam ne ñëpp ñi seede rek ñu baax lañ, ay wali Yàlla lañ, ay borom xam-xam lañ, waaye moom Baye moo leen gën a yee ci seede ñoom ñëpp, ndax dëgg-dëgg nag mbokkum deretam la, ndax Maam Alaaji ñoo ko bokk, waaye nag deltuwaat nekk di sëriñam, ndax alxaaji Muhammad Zeynabu ci Baye la mottalikoo ci li nga xam ne moom la doon wut ci Yàlla. Ndax Baye mi nga xam ne mooy wax ne dama dajeeg jëmmi xam-xam, te ñu xam ne jëmmi xam-xam dëgg-dëgg mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne moo waxoon ne ana minallahi wal muminuuna minni, mu ne maa bàyyi ko ci Yàlla waaye ñi gëm. Bàyyi wax ne tegginu sharia la, waaye lépp rek Mi ngi bàyyeekoo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon yonent boobu noonu mooy lépp. Nga gis ni moom bàyyi ci boppam ñëwaat wax la ne la waqad dama fatxi inda mahdi waqad xanat jamilu rijaalu aybi taqtaqdaa yi. Muy lay wax ne la man sama fatxu mi ngi mat boobu maa ngi nekk ci berceau ba mboolem góoru xaybu yi rek daldu nañ ñëw jébbalu ci moom, góor ci ronam. Nga gis ni góoru xaybu yooyu noonu boo leen bëggee xam mënoo koo xamee fii ci abët, da ngay dellu ëzal ca maratib yi rek, maratibu ëzalaat yi. Nga gis ni góoru xaybu yooyu noonu yëpp maanaam góor nañ ci ronu baay. Mbir yi di dem nag di dem, tëjal yi di dem di dem ba ci bi nga xamante ni moo tëj ëzal moom daal di tijji ëbët. Nga gis nga mën a am foofu nag muhammadiyatu, ahmadiyatu, xilaafatu. Muy tolloog ndeysaan wax ja woykat bu màgg ba ku dégg Yàlla ka Ibu Juuf waxoon ne benn doom ñetti mbootu. Abdoulaye Waldul Haaj ñëw taxaw di la wax ne la Cheikh Ibrahim kii mbir la ci mbiru Yàlla yi. Waaw, ndax kii du wali yu du xutbu, waaye mbir la ci mbir Yàlla yi. Nga gis ni kon bàyyi mbiram dafa dépassé sax ay wali yu ay xutbu. Waaw, ndax boo ñëwee ci nit ñi sol mbubbam nit, il faut maanaam buñ la qualifié ñu mën laa qualifié wax ne kii kat xutbu la, moo raw ci wali yi wala ki raw ci xutbu yi, muy xutbu zaman, loolu lañ la mën a qualifié. Waaye bàyyi mbir la ci mbiru Yàlla yi. Kon dëgg-dëgg képp koo xamante ni bàyyi am na benn kàddu wala seede bu rafet lu mu wax ci yow rek, kooku nit ñi war nañ laa joxoñ, war nañ laa xoolaat te war nañoo gëstu ci sa mbir, xam ne dëgg-dëgg kii ku tedd la, ku màgg la. Kon Alhaji Mouhamad Zeynabu fa la rawee moom. Waaw, ci bàyyi wax yi nga xamante ni ku mel ni bàyyi nga xam ne moom bàyyi mazharun min mazahiril xaq. Waaw, bàyyi moom kenn du moom. Waaw, damay wax faral di wax ni jant bi musta tiimi ku mel ni moom. Waaw, kon kooku ku mu wax ci moom rek nañ xam ni dëgg-dëgg kii ku màgg la. Waaw, bëgg bàyyi sax day waral nga gëstu ci moom ak mbooleem ku mel ni moom. Waaw, loolu dafay nekk lu war. Waaw, ñu ñaan Yàlla liñ ci namm rek mbooleem liggéey bii rek moom nangu ko, te Yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, Cheikh Tidiane gërëm ko, Baye gërëm ko. Waaw, ndax liggéeyal Yàlla rek moom lañ ci jublu. Waaw, xanaa kon ñu tëjee rek ci wax ni wax dëgg Yàlla nag moom bind na, bindkat la woon bu mag, bind na ay téere yu bare bare. Am na ci yoo xam ne nag yu ci bari dajale guñ ko, ndax mbindam yi sax ñi ngi ci àdduna bi fu ne. Boo demee Mauritanie ay mbindam ñi ngi fa, ñi ngi tasaaroo ci àdduna bi. Waaw, ndax borom xam-xam yi dañoo bëggoon di yor ay mbindam ak yu mel noonu. Waaw, bañ na ko ba sax Seydi Sukayrij bu Maroc wax nañ ni heure bu daan bindanteeg Baye Khalifa daf ko daan laaj ana sa rakk ji muy Alaaji Muhammad. Waaw, kon te loolu xam-xam rek moo ko waraloon, wilaaya ak mbaax. Wax na juma, samp na ay dëkk. Waaw, jàng ak jàngale moom lañ ko xamee woon. Waaw, te borom ñaan gu nangu la woon nag itam, ndax daan wax ni man sama taalibe du ma la xaare yowmal xiyaam, fii laa lay defalee li ma lay defal ba nga gis ko. Kon xanaa ñu maanaam tënkee foofu rek di sant Yàlla bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ay leeram lool. Waaw, taas ñu ci barkeem moom Alhaji Mouhamed Zeynabu. Ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu, yonent nangul ñu, Cheikh Tidiane nangul ñu, Baye nangul ñu.